Ñu ngi si deuxième partie bi. Léegi Gris Bordeaux jël na défaite contre Balla Gaye. Lan mooy avenir Gris Bordeaux si làmb ji?
Bon, mi ngi si, il va falloir que mu gën a entraîné waat rek. Boo ko xoolee li mu bëree. Donc bu entraîné woon vraiment avec pendant 6 mois yoo xam ne vraiment entraîné nañ ko, kon kenn du ko wax. Waaw, loolu bu ko entraîné dina day ñëwaat parce que demagul fenn ah. Voilà, mun nañ ñëwaat à son niveau. Waaw, bu ñu liggéey mun na ñëwaat à son niveau wala bu ko ëpp sax waaw.
Kon tey boo doon noté combat Gris Bordeaux bi, si note ñaata nga koy may combat am ak Balla Gaye 2?
Bon, j'ai pas l'habitude
Une note de 10, ñaata nga ko doon?
J'ai pas l'habitude de noter ay notation yooyu daal.
Waaw.
Mais ce qui est sûr que mooy joxe na.
Waaw.
Li ko manqué rek mooy si biir bi mu Balla rëppee ñaar yi mu rëppee yëpp.
Waaw.
Amoon na occasion defu motalu ko. Bi mu ko dóoree ñaari dóor yi mu ko sonné yëpp. Amoon na occasion pour dal si koom, defu ko.
Defu ko.
Donc xëy na. Bon, mënu ma la wax exactement qu'est-ce qui se passe ba mu yo action yëpp yi mu demee mënul motal lool. Mais am na ñaari occasion yoo xam ne vraiment mënoon ko exploité. Exploité wu ko.
Mais fan sam yu bari neen ni tekk ngemb, même bi may ñëw nii léegi si yoon bi sax, fan si dañu ne ni Gris Bordeaux tekk ngemb parce que ñoom dañaa sonn si défaite, parce que Gris Bordeaux si 10 ans yi ñaari victoire la si am ak ay défaite. Gëj a bëri depuis 4 ans. Loolu da ànd nga si fan si lu mu wax ñu mu tekki ngembam wala?
Mais Waaw, xam nga ñoom seen niveau làmb foofu leen fekk parce que supporter lañu.
Waaw.
Supporter moom. Moom li mu xam mooy na ngay daan rek.
Na ngay daan.
Waaw, supporter moom li mu xam. Waaw, man bu ma fekkee man comme ku mel ni Mor Fadam, nga xam ne dama fekkee carrière am.
Waaw.
Bi ñu koy encadré man ak Modou Pouy. Ba maa ngi rappelé wu déjà baat gi ma doon wax bu Saa Kajoor doon dund tey.
Waaw.
Ñun ñett la woon, man ak Modou Pouy ak Saa Kajoor.
Waaw.
Ah. Waaye da ngeen ma bëgg a def mbër rek, waaye du ma doon mbër. Te ba man Mor Fadam mi ñu doon wax loolu.
Waaw.
Dem na ba ñun ma ak Modou Pouy, ñun ñett ñi fi ko doon waxoon ñëpp. Moo ñu ëpp classe si làmb ji.
Dëgg la.
Ah, te yaa amul si woon yaakaar.
Waaw.
Waaw, amul si yoonu yaakaar. Làmb nag moo tëree noonu, dafa tëree di. Waaw, dafa mel ni nit ki nekk ak addunaam.
Waaw.
Nga juddu rek sa wërsëg ne taxaw ban. Nga dem ba si digg sa wërsëg taxaw, ñi nga dem nga xam ngay dem ba sa fin nag sa wërsëg. Sa Sa wërsëg taxaw.
Ubbeeku.
Waaw, grand mbay si lan lay wax loolu na nit tamit ak wërsëgam, làmb tamit si biir loolu ay wërsëg Da si am.
Ay wërsëg. Da si am.
Xëy na nag loolu mooy yoonu làmbam, mais mën na si génnaat ba taxaw ba ñu yaakaar ne woon ba Gris du ñëw fii, fekk Gris mën na.
Kon yow bokk si ñuy wax na Gris tekk ngembam?
Non, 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 pas du tout.
Pas du tout.
Xam naa ne lii nekk si moom si bëre ak li muy wane si entraînement nii ni ñuy entraîné.
Waaw.
Mun na, xam naa ne mun na am triple am. Waaw, li muy def nii. Mun na def triple, man wóor na ma wóor yàlla ne. Mun bu ñu travaillé mun na def triple am.
Loolu lu ko koy may?
Liggéey moo digal bu ñu travaillé. Bu triple bu yooyu ñëw assiduité. Entraîné bañ a teggi tànkam, ñu continuer les entraînements. Day lii mu am nii mun na am ñettam, mun na ko am.
Ñettam mën na ko am. Mais bu xale yaa ngi taxaw di xaar de, ku mel ni ay Sa Thiès, Reug Reug.
Waaw, nañu xale yëpp taxaw rek. Ba foofu lay neexee. Li ma wax nii. Foofu nag lay gën a neexee bu xale yëpp taxawee.
Waaw.
Foofu lay neexee nag, xam nga du mesure magam. Ay moroom, ay rakkam lay mesurante. Foofu lay neexee ñu xam ndax borom xam-xamu làmba mooy wax wala amateur mooy wax.
Kon léegi kon nangu na Gris moo ngi deuxième division.
Ah.
Moo ngi si espoir yi léegi wala ba léegi?
Non, pas du tout. Pas du tout, mu nga fa mu nekkoon ba tey. Ah waaw. Fa mu nekkoon ba fa mu newoon mu nga fa ba tey.
Waaw.
Buñ ko joxee combat dina wuteex bii mu bëree nii parce que war naa la ne dellu seem li ko handicapé moo doon ñàkk compétition.
Compétition.
Waaw, ñàkk compétition ak ñàkk teel a def entraînement qu'il faut. Ñaar ñooyu rek handicapé.
Kon tey yow boo ko yoroon, boo yow tey tu es prêt tey bu ñu ko joxoon avance Sa Thiès wala Reug Reug nga jël?
Xale bu ñu ko jox rek moom bu buggee sax moom man mooy ndey mbi léegi nag.
Waaw.
Mooy nangu. Mais ma ne la bu ñu continuer entraînement yi fii ak 6 mois, dina nekk niveau boo xam ne dañu naan kii gi di nekk fa woon. Waaw, parce que am naa xam-xam bi.
Waaw.
Écurie Fass am nañu xam-xam bi. Donc bu ñu boolee yëpp, wax dëgg yàlla mën na taxaw.
Yeneen ñaari adversaire potentiel lu Gris Bordeaux mun naa ko tudd Tapha Tine ak Lac de Guiers 2, ñooñu tamit te dispo.
Bon, xam nga mbër mi mooy accepté. Wax dëgg yàlla ban. Awma choix.
Waaw, mais boo ko doon tànnal?
Ba du may tànn, ma bu ma tànnee tamit ça n'a rien à voir, xam nga tamit ma bëgg la yow Ma bëgg
Mais tu as ton mot à dire. Mais moom tey bu ñëwoon ne la Tapha Tine wala Lac 2.
Ma man ma bëgg la. Te bëgguloo ma, xam nga yow toujours làmb da nga nit ki da nga ko bëgg te fekk bëgg la bëri.
Dëgg la.
Donc yooyu, donc pour man, sànni sa kii la.
Waaw.
Parce que gis naa benn flash boo xam ne bii déjà Lac Mu ngi ko doon sànni, vraiment liiruma ko. Mais gis naa ko lu mu ko lu kii bu mu flash bu mu ko sànni, vraiment liiruma ko. Donc toujours mbër nga bëgg ko te bëggul tamit, ah, nga wax si sa leneen. Pour man
Kon daal yow da ngaa jàpp ne Gris Bordeaux place am ba léegi moo ngi si arène?
Ba léegi place am ngi si arène.
Mais il a 43 ans.
Mais ça man, ñun dañ ne ñun bokk wolof. Diñ naan góor mi ngi 40 ans mooy diggu dooleem. Ah.
Dëgg la.
40 ans mooy diggu dooleem. Kon nag moom mu ngi soog a dugg ci diggu dooleem. Ah.
D'accord, léegi yeneen comme un Baye Mandione, un Gouye Gui, wala ñooñu bokk ñu si liste bi?
Mu léegi maa ngi revenir si li ma wax, moom mooy accepté rek. Waaw, moom mooy mën a may ñii, moom bëgguñ, ñii bëgg nañ ko. Mu may leen sens. Ñële ñii toppante, maanaam Tapha Tine, mu Tapha Tine mën nga ko dem seeti mu ne la bëgguma. Lac de mën nga dem nga seeti mu ne la bëgguma. Donc ça dépend.
Mais yow boo ko doon xelal, amoo dara loo xelal?
Ma ban li ma koy xelal mooy mu entraîné.
Mu entraîné.
Ñu liggéey, ku ñëw baax.
Mu entraîné, liggéey, ku ñëw baax na.
Bu ñëwee liggéey ba pare, ku ñëw mën na bëre moom, muy xale, muy classe am, waaw.
Mu ñëw entraîné mooy mu ñëw si école bi.
Mooy bu ñu ñëw si école beex, ñàkk a ñëw si fu mu mën a entraîné, ba école bi mooy base bi.
Mooy base bi.
Waaw, base bi, école bi la war a entraîné.
Dëgg la.
Donc xëy na bii c'était un combat spécial boo xam ne bi léegi dafa doon entraîné, dafay entraîné à part. Waaw, mais sinon base bi mooy école bi, ñëpp. Ñëpp ñëw entraîné si. Parce que xale yi yaa que Serigne Ndiaye 2. Moo am Assiduité, Serigne Ndiaye 2.
Mooy assiduité. Yaa que Serigne Ndiaye 2.
Yaa que Serigne Ndiaye 2 moom sax damay sama soxnaa ngi nii, damay woo ne waaw père nañ dem géej, waaw père te que na jógante mu ne nañ demaat géej suba teel. Yóbbuwaat géej, moom moo mooy sonal si entraînement, mais ñi sees dinañu entraînement pare, bu pare mu si dolli nañ si dolli ma leen nañ demaat travail ji waat.
Mais loolu est-ce que bokkul si li andi déclin écurie Fass?
Bon, c'est-à-dire comme loolu lañ fa fekk. Ñu ngi naxantu. Damay soog a ñëw. Donc foog nga xam faay yëpp. Foog nga xam lu si nekk. Nga xam lu si nekk, xam naka la ñuy doxalante moom. Donc général bi moo doon woote waat nii. Général de Fass. Mooy doon coppé nii. Donc bi ñu sànq la ñuy waxtaan, avant ngay ñëw ñu ngi siy waxtaan. Donc ñëpp pour le moment maa ngi arène nationale. Arrêté wu ma, man tëjuma saison bi, tëjul si man. Donc dégam les gars yu Parcelles yeeg gars yu Pikine yi ñu ñëw arène nationale di entraîner pour la lutte olympique. Donc mbay soweyu tànk ñoom ñoo war a jëkk a ñëw.
Ñoo war a
ñëw tamit fekk si ma foofu arène nationale, ñu ko commencé entraînement yi foofu. Ba saison bi ñu dem si équipe ba ñun ñëpp ñu entraîné fa. Waaw.
Kon daal ñàkk ñëw entraînement école bi bokk na si li nga xam ne tey Gris Bordeaux ñàkk na ko si combat bi.
C'est pas du Gris Bordeaux rek.
Forza.
Dégg nga ma ne yaa que Serigne Ndiaye man.
Waaw, je sais, je sais.
Donc du ma lim.
Doo lim.
Waaw, dama c'est très clair.
C'est
Yaa que Serigne Ndiaye 2 mooy ñëw si école bi. Ba pare yaa que Serigne Ndiaye 2 ki ma forcé ne ma père nañ dem.
Mais xanaa écurie Fass amul ay règlement intérieur, amul sanction?
Mais c'est-à-dire pour xam nga toujours le problème mooy pour les faire respecter ça dafay difficile.
Dafay difficile.
Waaw, leen lu ñu fekk la. Ñu ngi naxantu. Ba nga xam ne léegi dañuy regroupé ñëpp, xol yeex. Lépp ñëw daal di ànd. Waaw, mais lu loolu lu yàgg si écurie yi la. Donc écurie bu nekk xale yi li ñuy am benn affaire genre bu ñu tàmm. Am jox nañ ma avance, ma soog a ñëw entraîné si. Donc te kooku moo jaaduwul, loolu rek la.
Yow booy entraîné école ba, ñaata lutteur ñoo fay ñëw?
Ba par une dizaine ah.
Une dizaine.
Waaw, une dizaine ah. Waaw, mooy li boo koy seetlu. Minimum muy 10 10 10 10 10 mbër nga fay am, te alors ils sont plus de 30 30 ay 35 lutteurs lañu.
Kon dina am mbër yoo xam ne dinañ jël avance te doo ko yëg, je pense.
Loolu la léegi te yooyu yëpp si lu ñu war a travail la loolu, te loolu nag manager yi ñi koy engagé ñoo koy def.
Ñoo koy def.
Parce que man bi ma ñëwee dama leen kenn du jël vraiment avant, parce que lii combat bi c'était avant que mu fay ñëw. Combat Gris bi. C'était avant que ma koy ñëw. Am yenn si combat su bari c'était avant ma fay ñëw. Donc beneen yeneen jël nañ fa quatre combats yoo xam ne yow maa nga regroupement pour drapeau chef de l'État. Ñu ngi ko jëlee sama gannaaw. Te donc yooyu anomalie yooyu yëpp dañ ko war a daal toog waxtaane. Yoo xam ne du am, mais yëpp waxtaan la rek. Boo xam ne di ngeen jubóo. Waaw, loo gis rek waxtaan la. Bon, problème d'écurie, problème entre les lutteurs, yooyu yëpp yàgg na. Boo ko seetloo, Mbaye Guèye, Mame Gorgui ñoo doon ànd. Waaw, ba dem nañ ba si biir. Ànd ba amatul. Mbaye Guèye, Mbaye Cissé mi ak Papa Kane ñoo doon ànd, dem nañ ba si biir. Àndatul. Tubaabu Joor, ah, ñoom ñëpp nekkoon fa, dem nañ ba si biir. Àndatul. Loolu lu yàgg si écurie la. Mais yëpp waxtaan la rek, après ça dafay passé, lu ñu fekk la. Bon, ñun mag.